Jum ñu leen nuyu ñoom ñëpp, di leen ziar, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre la chaîne leader. Dañu koy dooree ak itam jubbanti koom bi nga xam ne waxoon nañ ko fan yee ci réew mi. Xam ngeen ni waxoon nañ fi, maanaam doore ndorteelu Pastef, bëri nay slogan: jub, jubal, jubanti jaar na fi, vision 2050 jaar na fi. Jubanti koom nag dañu ko daal di waxoon ci plan de redressement boo Sonko moo ko bëggoon teg ci réew mi, plan boo xam ne nii patam patamee jooyanti li nga xam ne moom moo di sunu koom. Tribune yéen kaay nag ci la xëyee ni plan de redressement boobee daanaka plan la boo xam ne moom ci boppam moo dëng ba dañ ko war a jooyanti. Plan ba waroon jooyanti réew mi, moom plan ba moo dëng. Waaw, comme garab yoo def nii. Waaw, nee na plan ba daal fi mu toll nii moom ci boppam moo soxla ku ko joyanti, moom plan de redressement, ndax nee na ci loolu lu toll ci 762 ci milliards yu toftal 62 fa 620 ci ay millions. Loolee la ñu soxla woon, maanaam daanaka 80 milliards yoo xam ni xaw na ko jege soxla woon nañ ko ci plan boobee nga xam ni daanaka bëggoon nañ mu daal di tegu si ci li nga xam ni moom moo di ci ay recette. Waaye nag coow li moom moo di Pastef ca la mu bëggoon, objectif daanaka 800 milliards yi nga xam ne amoon na ko, nee na 70 milliards yi sax matu ko, daanaka 63 milliards yu tegtal 400 millions moom lañ ca am, maanaam 63,4 milliards. Mbir gi foofu la daal di mujjee ci li nga xam ne moom moo di plan de redressement yi, maanaam gab bi bari na ba jéggi dayoo, presque 700 milliards yoo xam ne daanaka atteindre ko. Te moo ne day yéenekaay bi nee na foo xosi ñu ngi lay dagg, loo làmb taxe, loo jël taxe. Fi mu toll nii sama gis gi leerul, mën nañ ma jox taxe dara, gis ma dara. Yéenekaay bi nee na ña ngay taxe góorgóorlu, ah mais buum bi sax est-ce que du am juuti? Buum bi ngay wax ba pare balaa xar bi. Buum bi du juuti. Mais bu ngeen di lakk seen kër yi sax, ngelaw boobu ngeen di génnee, ngelaw lakk bi, est-ce que duñ ko taxé? Lépp ak ci. En tout cas yéen kaay bi nee na taxe yi moom multiplier nañ leen ci réew mi. Loo laal rek daanaka am na taxe, am na ay prélèvement. Te rik taxe boobee daanaka dafa sorioo, maanaam dañ ni woon taxe yi dañ koy def ngir mën a joyanti, jébbal ko ci plan de redressement googu. Gis nañu ne plan ba, objectif ba daf koo sori. Léegi nag lan doon taxe nit ñi di leen teg taxe yoo xam ne metti na, fan la daal di mujjee? Mooy 63,4 milliards yoo xam ne mën la mujjee am. Pouvoir bi nag xam ne tey jii nit ñi mën nañu redresser, bëgg nañu redresser, waaye dëgg-dëgg waruñu ko jaare nag ci ay recettes fiscales yoo xam ne nag daanaka askan wa lañ koy teg, mu metti lool ci ñoom, te terewul après feeñul fenn ci askan wi, ndax lan doon dund démb est-ce que gënul metti li nga xam ne moom la ñuy dund tey? Yéenekaay bi di Tribune loolu daal di xëyee. Yéenekaay bi daal di nag fi mu toll nii réew mi nag comme yaramu màggat, foo làmb ay moom da nga koy dégg. Réew mi ñëpp ngi jàmbat, rawatina ci waxtu feetu Tabaski bi. Yéenekaay bi nee na diggante jaaykatu xar yi, jëndkatu xar yi, yéenekaay bi nee na diggante tailleur yi ak commerçant yi, ñëpp ngi ñaxtu fi mu toll nii ci réew mi, ndax nag li ñu naan pauvreté, maanaam ñàkk. Boo déggee ñu naan pauvreté mooy ñàkk dëggantaan. Yéenekaay bi nee na ñàkk ci boppam moo tongal askanu réewum Sénégal. Bari na chef de famille yoo xam ne nit waxuñu sax waxu jox seen njaboot dara, waaye lu ñu jëndee xar nga xam ne moo waral ñuy wax Tabaski bi, lii la ñu amagul, lii la ñu tële, te moom la ñuy daal di wër. Yéenekaay bi nee na jaaykat yi nag nee na fi mu toll nii it ñoom ña ngay layal seen bopp, parce que gis nañ njëgu xar dafa cher, nee nañu aliment dafa cher, transport dafa cher. Kon nag loolu faaw mu reflété wu ci njëgu li nga xam ne moom moo di xar bi. Nappkat yi dal nañ ci kaw ministre bi nga xam ne moom lañ dénk seenu secteur, gannaaw dégel goo xam ne def nañ ko ci licence de pêche wala it yenn pàcc ci licence de pêche yi. Waa COSCO nag ñi nga xam ne daanaka ci wàllu élection nu mu tëggoo baax ci réewum Sénégal la ñuy lijjanti, ñoom moo Ndiaye Cissé ak ña mu àndal, nee nañu président ku mu woo ci dialogue ba demal, na ñëpp dem wuy ji président Diomaye Diakhar Faye ca dialogue boobee. Waaw, nee na ku mu woo demal. Nee na bokkoo ci listam. Pourtant Simon nag mënoon na la woo nag, xam réew mi mën xam nga fi de.
Bokkuma ci.
Xam nga fi de, mën na la woo de.
Mënoon na leen woo moog Lucien ñu ànd.
Waaw, moog Fabrice mënoon nañ dem représenté ñu de.
Waaw.
Waaw.
Ànd dem.
Waaw, te la ngay wax dina bëri sax bu ñu représenté ñun ñii, la ngay wax dina bëri. Alpha Badji, yéen kaay bi daal di ne daanaka lañ ko jàppee ci xeetu cinéma dafa daal di bëri. Président de la République dafa promulguer ab texte boo xam ni baaxut, am ab faux texte la. Lii Tribune yéen kaay moo ko xamle. Sénégal nag daal di nekk ci noir, maanaam dëkk yi nga xam ne leen waroon leeral, gis nañ ni leeralul leen lépp, ma nga bàyyeekoo ci li nga xam ne moom moo di 37 milliards bu Azeri. Thierno Alassane Sall bawul Direct News daal di ñëw ci Diomaye mi nga xam ne léppam yemb na 5 weer laata Jeux olympiques de la jeunesse. Ni nga xam ni moom moo di ministre des infrastructures, ministre des sports ak conseil spécial bu chef de l'État. Yéen kaay bi nee na ni ki tey jii nii dees nañu dalloo la nga xam nit moom moo di ay infrastructure, bokk na ci stade Iba Mar Diop ak piscine olympique.
Man de xam nga luy sama problème. JOJ de daa mel ni stade Iba Mar la ak piscine olympique. Ah, man damaa jaaxle de. Lan mooy yembagum? Ñaari infrastructure mooy li Loolu moom mooy li
Est-ce que yemb na sax?
Moom la ñuy dalloo.
Waaw, non, mais je veux dire Waaw, d'accord, ça reste à voir ba xam yemb na benn.
Bu ñu ko dalloo mooy yemb na.
Deuxièmement, je veux dire, est-ce que ces deux infrastructures là nañu mën a wax ne way yemb na pour que ñu jàpp ne tout est fin prêt pour les JOJ?
Demba Diop pare na.
Non, Demba Diop pare.
Amoon na ñetti stade yu ñu doon defaraat ba tey xaw ma.
Même il y a d'autres chantiers sax, seen stade Cambérène bi ci la bokk, non?
Stade Cambérène moom, est-ce que laal nañ ko sax? Foofu.
Yooyu waxatuñ ci sax ndax affaire koppar la wala il faut ñu xam.
Waaw, yooyu jox na nit marché rek taxaw di seetaan ak nit ñi ah.
Waaw.
Parce que Cambérène mi ngi joué ba tey stade Parcelles.
Ba léegi nag.
Ba tey stade Parcelles la ñuy joué ah, waa Cambérène. L'enquête dafa daal di ñëw ci aljuma ji, Ousmane Sonko day janoo ak li nga xam ne moom di député ci Assemblée nationale. Yéen kaay bi na ñëw ne Sonko face à la réalité, ndax Ousmane Sonko nag gis nañ ni recadrage amoon na ci président. Yéen kaay bi koy wax le 2 mai bi ñu génn, waaye boobaak léegi Ousmane Sonko génnul. Waaye nag teg jeexal risque. Yéen kaay bi nee na daanaka boo ko tekkee ci wolof mooy teg jeexal la Ousmane Sonko fas yéene demee ginnaaw suba ci Assemblée nationale.
Luy loolu?
Yéen kaay bi nee na joue gros.
Teg jeexal mooy lan?
Joue gros maanaam teg jeexal, damay risqué rek. Sans gagne sans perte, mais damay dem rek. Wax rek.
Je comprends.
Na nga wax rek. Yéen kaay bi nee na Ousmane Sonko fas na yéene dem ci Assemblée nationale ni ki aljuma, dina fa teg jeexal. Palais bi nag moom fi mu toll nii nguufaan na ca yëfam, maanaam Jomaay lañ ko tax ñu fal ko, jël na yëfam nguufaan ci waxtu woowu. Moom Ousmane Sonko ma nga verrouillé Pastef di waajal congrès bu 6 juin bi nga xam ne ñu ngi ci daal di jëm. Yéen kaay bi naan na waxtu Ousmane Sonko demee ci Assemblée nationale, waxtu la woo xam ne ñu ngi leen di tuumaal ñoom waa Pastef irrégularité ci ab loi bu nu jàllale Assemblée nationale. Loolu lépp nag, waaw, loolu lépp nag, non, loolu lépp nag nee na Ousmane Sonko war na cee mën a àddu te la koy xaar moom Ousmane Sonko ci mu tontu ci dafa bëri.
L'Assemblée nationale produit du faux kay, mais elle n'a pas sa raison d'être aussi, il faut qu'on soit conséquent.
Ñu ngi koy xaarandi. Source A nee na Ousmane Sonko war na wax ci dialogue politique, Ousmane Sonko war na wax ci réforme institutionnelle ak code électoral bi, Ousmane Sonko war na wax ci génn gu mujj gu président goo xam ne génn na ko, Ousmane Sonko war na wax président kaddu yi nga xam ne ca génnam googee jagleel na ko Pastef, war na wax ci élection locale yu ñuy waajal, war na wax ci élection présidentielle yu ñuy waajal, waaye Ousmane Sonko war na wax ci démission bi nga xam ni ñu ngi koy laam-laamee ci réew mi te naan moom Ousmane Sonko démissionné naag démissionné wul ak war na démissionné war na, en tout cas gars yi daal.
Waa Kaaw Ndiaga Seck mi bokk ci ñoom nag, loolu du ci wax.
Waaw, journaux yi binduñu ko.
Bon, enfin qui réclame que ne moom Pastef la bokk.
Waaw, yooyu yëpp xam naa dina ci tontu ci Assemblée nationale sûrement. Sud Quotidien nee na Sénégal nag ñu ngi koy wax mu corriger ay retard am jëmale ci réforme communautaire yu UEMOA bi. Yéen kaay bi loolu daal di xëyee Vox Pop.
Foofu la fi doon tuddee Ndiaga Seck.
Kan la?
Mooy tiital gars yi.
Coow li, ah mais coow li, mais coow li nag. Coow li nag, coow li nag, ah coow li nag.
Ndiaga Seck.
Coow li nag, coow li nag coow la.
Ci ñoom la bokk, loolu moom mënuñu ko faxas.
Mais c'est que fit man fit bi.
Fit la mu wax lépp sax daa bari. Ndiaga daa wax a wax ci digganteem ak Ousmane, lam ca wax moo bari. Ndiaga, est-ce que xam nga ne vie Ousmane une partie moo ko xamal nit ñi de. Nit ñi Ah waaw, maa takki diw ak maa lii ak maa laa ak maa nangam ak nangam.
Tey interview. Tey Ndiaga Matar.
Tey Yàlla.
Vox Pop nee na moo tax moo am ñaari tur Matar. Vox Pop nee na ay accusation yu rëy yoo xam ne Tafsir Thioye def na ko jëmale ko ci modification bi ñu def ci texte bi. Daanaka la nga xam ni moom lañ def ca plénière ba après dafa am coppite ah, te nee na looloo gën a grave. Président nag promulgué loo xam ne c'est du faux, te loolee nee na daanaka sunu institution bi nga xam ne moo gën a rëy moo def lu ni mel. Tafsir daal dina coolu coolu nag mooy député yi nga xam ne jéemuñu matal la nga xam ne moom la ñu waroon matal ngir mën a dem ca Conseil constitutionnel ngir bañ loi boobee mu bañ a jàll. Coolu coolu nag Tafsir nee na dëgg la, même bu ñeneen ñi defee it, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di député yi far ci ñoom it am na loo xam nit def nañ ko. Libération ñëw ci ay dossiers yu doy waar. Daanaka réew mi yépp ay tës la, réew mi yépp ay tës la. Medina, sàcckat bi doon sàcc xar ba ñu mujj ko tiire bal mu gaa mu am ci blessure. Yéen kaay bi ñëw ci waa ji nga xam ne ab Nigérian la, indi fi ay xale yu jigéen di leen jaayloo seen bopp, di leen dundaloo ñaawteef ba pare tax ci dolli Ne moom xaatimkat la. Yéenekaay bi ñëwaat ci xaatimkat yi nga xam ni jël nañu ab sàmm, def la leen neex ca moom, maanaam jox ko ay xaatim, ay béjj na ki ay geenu mala, lu ne rek def nañ ko ci moom. Yéenekaay bi ñëwit ci xale bu góor bi nga xam ne dafa jël ab jaasi di ko corote coroom ba coroja faatu. Yéenekaay bi neen ñu ngi koy àtte jamono ji, mais yéenekaay bi lal na basang ci dossier ba ca Linguère aussi. Yéenekaay bi neen dossier ba ca Linguère tax mu lal ca basang moom moo di mbir ya ma nga dooree ci waa ji bàyyi tama ak waa ji nga xam ni it keneen la, maanaam ci ñaar la mbir mi commencé teeree ca politicien ba. Yéenekaay bi nag nee na ku jàpp ne dossier bii nga xam ni moom mooy dossier Linguère bi fii la yem, yaa ngi nax sa bopp, parce que ne dossier boo xam ne ma nga dooree ci ñaari nit, teeree ci 23 ci ñoo xam ne ña nga tàbbi kaso, maanaam ci ñaar kese la commencé, mais 23 personnes fi mu toll nii yóbbu na leen ci kaso ci dossier boobee. Bokk na ci koo xam ni it moom moo di politicien bi nga xam ne moom indi na liste fukkam, maanaam bañ ko laajee moom laal na rek liste fukkam, fekkiwul 30 yi nga xam ni it ñee boole woon nañ ba mat 30, te 30 yooyu 15 daw nan, 15 ya ca des enquêteur ñi ngi seen tànk. Yéen kaay bi nee na ab réseau la bu rëy boo xam ne mi ngi ci réew mi, ay góor ak góor ñoo ciy bëggante. Ci réseau boobee nga xam ne mi ngi ci réew mi, góor ak góor ci bëggante, ci réseaux sociaux yi lañ koy daal di jaarale, def seen groupe boo xam ne lawal nañ ko ci Sénégal yépp. Enquêteurs yi nag, yéen kaay bi ne teg nañ loxo ci groupe boobee, teg nañ loxo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di réseau boobee, te ñi ngi enquête képp ku bokk ci réseau bi moom gisuma la mbaaw. Waaw, gisuma la mbaaw. L'Observateur nee na kan jàppoon ci coowal ñaari tur yi moom dossier am ma nga ca dossier bu dig ba, mooy xale ba kori woon waajuram yi gis na dafa efféminé. Kan moo la def lii, kan moo la def lii, ba mu tuddoon ca ki nga xam nit day ñaan, nee nan day ñaan, dafa doon bëgg rëcc. Yéen kaay bi ne da doon bëgg rëcc, dafa waxoon dafa wopp, ñu yóbbu ko ca l'hôpital, mu bëgg a jaar ca fenêtre fan ko doon fajee di rëcc, ca mbedd ma lan ko dabee. Xaw ma nu mu doon dawee nag, dawe daw baak dàq ba laa bëggoon fekkee. Ah, jàpp nañ ko yàgg na. Ja moom.
Kii.
Mel ni day xeesal de wala.
Ca ah, est-ce que leerul rek? Xam naa ni leer na daal. En tout cas daw ba ca mbedd ma nu mu doon dawee, nan lañ ko jàppee.
Kii rocceeku.
Waaw, est-ce que diw bi baaxul rek? Est-ce que
kii rocceeku bor bu nekk nga de.
Mais parce que moom nee na milliardaire la, donc diwam mënta bokk suñu yoon.
Quand même.
Ayaas xaw mu leer. Mais milliardaire bu lëndëmee nag, milliardaire nag bu lëndëmee dootoo ab milliardaire.
Du akañi de.
Du akaji ak top zel de, ak top zel, top zel.
L'Observateur nee na.
Wala saabu bi, jël saabu bi teg ko.
L'Observateur nee na 1090 ci ay doomu aadama pôle judiciaire financier teg na leen maa nga ca dossier traque yi nga xam nit moom moo di dañu ko duppee bien mal acquis, wala ñoo xam ni daanaka dañoo jël xaalis ci alal askan wi te waru leen. Yéen kaay bi nee na pôle judiciaire financier ma ngay def liggéeyam, 600 ci ay dossier jébbal nañ ko collège des juges d'instruction, 37 milliards teg nañ ko xobet xobet ci xaalis, téye ko, 3 milliards yu teg 900 ci ay millions cautionné nañ ko ci en nature, maanaam ñi guy, ñi dër siddéem, ñi tàngal, ñi dàll, ñi yëre, joxe nañ ko en nature. Yéen kaay bi ne 115 ci woto teg nañ leen loxo, 20 titre foncier yoo xam ne boo ko xaymaa 200 ci ay hectares, bokk na ci 55 ci ay rapport yu CENTIF. Yéen kaay bi nee na wane ni jeexul, 55 rapport CENTIF, juróom-ñeent yu OFNAC, juróom-ñeent yu IGE. Révélation la yoo xam ne def nañ ko ci enquête yoo xam ne ku jàpp ne jeex na ci alal ji nga xam ne alalu askan wi la ñu luubal ko, jeexagul, ndax nee na yooyu yëpp ay rapport la yoo xam ne mi ngi ci table pôle judiciaire financier, te ku ci taqee nañ la woo ci kàttanu borom bi. Ba suba ak jàmm.
Ba suba ak jàmm, grande sœur. Aywa Pierre Simon, lan moo gën a fës?
Li gën a fës ci bopp xibaar yi mooy Tafsir Thioye ak soppi ñu indi.
Ci article L29 ak L30 yu code électoral, député non inscrit fa mu jàppoon fa la nekk ba léegi, ndax moom nee na texte.